Bi nii Conseil constitutionnel deful solidarité de corps, dafa dire seulement le droit.
Non, dafa wax li yoon wax. Dafa wax li yoon wax parce que loolu xel mënu koo nangu. Xel mënut a nangu. Yow nga nekk pouvoir législatif di doxal li nga xam ne moom moo la war, mooy saytu ak ay tëgg ak ay loi. Keneen ki, yeneen ñeneen ñi fi ñu yem mooy xool nit ñi suñ leen waree àtte teg leen ci yoon, ñu àtte leen teg leen ci yoon. Waaye yow bu nekkee da nga jël place li nga xamante ne moom mooy juge yi, bëgg leen a convoquer ci seen wàllu liggéey, di leen andil ay bon, man dëgg sax laa ko gisee, parce que nag bu ñu xoolee, bu ñu demee ba ca biir a biir, la ca nar a xew mooy xam nañ ñun ña nekk ca gannaaw. Parce que man ba ñu waxee rek laa ne ah, am na ci ñoo xamante ne fi mu toll nii bu yeboo ñu préparé, bu yeboo ñu préparé comme na mu nekkee woon ca loi ba nga xamante ne moom lañ fi jiitaloon.
Ña nekk ca gannaaw, c'est-à-dire Youssou.
Am na fi ay magistrats yoo xam ne nekkoon nañu fi démb ak bërki démb, tey jii ils ont rendu des jugements yoo xamante ne xëy na peut-être défavorable à ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon. Te loolu ñun fi la ñu fekk. Ñooñu mën nañu xëy du jour au lendemain, xëy leen woo leen ci ay mbir yoo xamante ne bu kenn xamul, ay ñoom maa xam Diallo bi nekk Tambacounda ak ñeneen ak ñeneen ñoo ngi fi. Donc man j'ai eu, bi ma déggee loi bi ni ñu koy tëggee rek, j'ai eu une pensée à ces gens là mu leer ma ni xëy na peut-être la ma doon njort muy ci li ñu jëm mooy loi ku ma am ndey ak ku ma amul ndey boo xamante ne moo nar a am ci dëkk bi. Li ñuy wax sax mooy état parti moo nar a installé wu ci dëkk bi.
Tey jii nii xew ni ba ñenn ñi jàpp ne wala sax ñi nga xamante ne fare nañ Pastef ñu ne dañu war a tas li nga xamante ne moom moo di Conseil constitutionnel parce que loi bu ñu fa dugal ñu rejeté ko, alors que c'était pas le cas avec Macky Sall. Est-ce que mën nañu jëm foofu?
Waaw, mais xam nga xam nga mooy Pastef, mooy li ma wax, dañ nekk ñoom ci li nga xamante ne moom mooy seen mbiri bopp, la justice des vainqueurs. Ñoom ni ñu gis noonu la mbir yi doxee, wala ñoom ni ñu ko bëggee par rapport ak ni nga xamante ne ñoom la leen ko seen ay militants laajee, wala ñoom ni ñu xalaatee ni justice noonu la war a doxee, ñoom noonu la ñu bëgg ñi fi nekk dox. Moo tax tey jii ngay gis ay nu ñu koy ay pression yu ñuy teg ci ki nga xamante ne mooy ministre de la justice même. Gis nga fii ñoo xam ne dañuy demander même démission. Am na ci ñoo xamante ne tey jii dem nañ ba ne justice bi nañu raxas ñi fa nekk ñëpp, parce que ñi fa nekk ànduñoo ak ñoom, ñoom nañ fa teg ñu ñu àndal muy Cheikh Thioro. Kon ce qui veut dire que ni ñi fi ne nii tey jii li ñu bëgg installer ñoom seen mbiri bopp la, te defaluñ ko kenn pour seeni ay militants, defaluñ ko kenn pour justice bi def ñoom ni ñu ko xalaatee ak ni ñu ko bëggee. Ak képp koo xamante ne yaa ngi ne ci réew mi nga neexoo leen wala li ngay wax arrangé wu leen, ñu mën laa téye, mën laa noppiloo, mën laa yóbbu nga toog jàpp sa ñàmbur, dem toog, ñoom ñu doxal li ñu bëgg a doxal. Te loolu nag wax dëgg Yàlla ci réew mu tal mel ni Sénégal loolu mënul am. Depuis
Pour yow, les sept sages dañu mës a dire le droit que depuis biñ fi nekkee wala bi?
waa doo xam nga ñoom depuis bi ñu fi nekkee ba léegi nul n'est parfait.
Waaw.
Y a eu des hauts, y a eu des bas. Am na ay décisions yoo xam ne d'accord nañ ci ak ñoom, am na ay décisions yoo xamante ne man d'accord ma, on s'est offusqué par rapport ak li nga xamante ne wax dëgg Yàlla moo doon candidature ba Bassirou Diomaye Faye. Man je ne suis pas d'accord naka la candidature boobu noonu mën a jàllee. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne, mais la justice, c'est la justice.
Ah, kon yéen tamit yéen a ngi fustiger yenn décision yoo xamante ni yéen jàpp ngeen ni c'est pas normal.
Waaw.
Léegi ñoom tamit ils ont le droit aussi tamit fustiger yenn décision yoo xamante ni jàpp nañ ni c'est pas normal.
Non, bañu ba bañoo xam nga.
Kon cela veut dire que kon am na loo xamante ni ñoom jàpp nañ ni lii du droit, dañ ko wax.
Non, xam nga dafa am décision de justice yoo xam ne bu ñëwee, xam nga dañuy ñëw ñun ñu commenté ko.
Waaw.
Ñun ñu gis li nga xamante ne moom la ñu jàpp ne xëy na peut-être noonu la waroon doxee. Mais fi ñu ñëw nii, ñii yemuñ ci rek commenté. Ñii li ñuy def mooy il impose ñoom li nga xam ne moom la Amadou Ba bind. Yàggul dara ci li nga xamante ne moom mooy postam bi. Lii ngeen ko Amadou Ba, ñoom li ñu bëgg nee na justice ñi fi nekk ñoom ils sont là pour ces criminels yi nga xamante ne ñoom ñoo fi jógee. Et ça mu nekk lu ñaaw loo xamante ne lu doy waar, te sénégalais yi ñu ngi gis, ñu ngi seetaan, sénégalais yaa ngi dégg ñi seen sortie fi am depuis boobu ba léegi. Da ngay gis ni ñii dañuy jël justice bi fi nekk en partie di leen attaquer tous les jours, di leen attaquer tous les jours, parce que nag sept sages yi, ñu baax ñu bon, su justice bi la. Bu ñu xasee ba décider, c'est la justice qui a décidé. Et que bu nekkee ñoom dañu rendre décision, que mu favorable que mu défavorable, lu ñu jël mooy ñu jël acte.
Mais quand même aussi tamit ñu ànd ceeg responsabilité ci ni nga xamante ne noonu la ñuy jëlee yooyu décision.
D'accord. Alors ñu wax ci beneen situation muy li nga xamante ni moom moo di Ibrahima Gueye Nay Leer, gannaaw kàddu ya nga xamante ni yëkkati woon na ko, ñu jàpp ni ay menaces la jëmale ko ci groupe Futurs Médias. Bouba Ndour nag daal di rek porté woon plainte ba moom ñu woowoon ko, moom Ibrahima Gueye Nay Leer, daal di ko sax doon ko garde à vue. Ci benn lettre nag démb ci àllar ci àjjuma gi daal na rek jébbal ko commissaire bu cyber sécurité. Moom Bouba Ndour nekk directeur des programmes bu groupe Futurs Médias, daal na sax fësal ni déposé woon na ab plainte contre Ibrahima Gueye Nay Leer, kooku sax actuellement nekk en garde à vue, ak beneen autosaisine boo xamante ni fekk si na ci plainte boobu noonu boo xamante ni procureur jëloon na ko gannaaw li nga xamante ni ay kàddu yo mu yëkkati woon, te kàddu yooyu jàpp nañ ni ay menaces la ngir attaquer rek, incendier tamit GFM. Tamit nam ko waxee woon kit mu dem fa nga xamante ni moom moo di prison. Ci loolu nag Bouba Ndour daal na nag indiqué ni kii di Ibrahima Gueye Nay Leer daal na présenté li nga xamante ni baalu na àq, waaye tamit nee na jël na engagement ngir def ko publiquement, sénégalais yépp daal di ciy teg seen gët. Ñu fàttali moom ca kàddu yi nga xamante ni moom moo di yëkkati jébbal ko fa nga xamante moom moo di cybersécurité, daal ni rek retiré na boobale plainte gannaaw baalu yi nga xamante ni moom Ibrahima Gueye Nay Leer def na ko jébbal ko waa GFM. Alors plainte bi wala sax ci kàddu yi ak li nga xamante ni noonu la débat bi di demee jamono ji jëmale ko ci GFM, sa gis-gis, Youssou?
Waaw, mais Adjara, encore une fois ñun ñu ngi déplorer débat bi niveau bi nga xamante ne moom la toll nii, parce que ñun yaakaaroon nañ ni la venue de Pastef au pouvoir dina am lu mu soppi ci li nga xamante ne mooy débat public bi ni muy doxee. Ndax boo xoolee ñoom bi ñu ñëwee dañ ñu doon jaay ni ñoom c'était des intellectuels finis, et puis am nañu des programmes yoo xam ne bind nañ ko, à savoir yi nga xamante ne moom lañ fi teg. Moom tey jii gis nga le projet les solutions yi nga xamante ne moom lañ fi andi woon, ak li nga xamante ne moom mooy SND ak plan Sénégal 2050 bi. Donc ñu yaakaaroon ni xëy na peut-être ñoom dinañu mën a tenir benn débat de haute facture boo xamante ne débat la bu pluraliste, débat boo xamante ne bu ànd ci démocratie la, et mu nekk débat aussi tamit boo xamante ne bu civilisé la. Mais ce qu'on assiste aujourd'hui, c'est très déplorable. Te ñoom ñi nga xamante ne seen leader doon ko wax ñëw leen ñu def ci débat intellectuel, na ngeen bàyyi saaga yi. Mais ñoom lañ ci gis tey. Dem bañ nañ ko ba seen ministre, seen leader yi, ñoom ñooy woo ñi nga xamante ne ñoom ñooy seen ay militants pour ñu ñëw di ku saaga nañ leen saaga, te muy lu ñaaw loo xamante ne Sénégalais yëpp déploré nañ ko.
Ministre de la République.
Donc ñu gis tey vidéo bi nga xamante ne mooy Ibrahima Gueye Nay Leer def na ko, def ko à l'endroit de GFM ak ki nga xamante ne moom mooy Bouba Ndour et autres, muy lu ñaaw, ah, lu ñëpp war a ñaawlu. Parce que tey jii man, pour man, Bassirou Diomaye Faye dafa waroon génn tey jii taper sur la table une fois que ñii mu arrêté. Parce que lii mënul continuer. Parce que des gens yoo xam ne dañuy génn parce que li ñuy wax neexuleet wala li ñuy wax àndul ak li nga xamante ne moom la ñu bëgg, ñu génn di fustiger nit ñi, di menacer nit ñi pour yàq seen ay liggéeyukaay. Loolu dafa nekk lu ëpp, te loolu war nañ ko arrêté. Te loolu c'est pas la première fois ñu di ko gis. C'est pas la première fois ñu di ko gis, parce que li ñuy wax ni opposition bi ñoom ñooy saaga, ñoom ñooy saaga yëpp, wala boog c'est les chaînes yi nga xamante ne ñoo fi nekk, ñoom defuñu seen liggéey wala dañu nekk dañu ànd ak opposition bi. Loolu ñoom ñoo ko gisal seen bopp. Peut-être ñoom noonu la ñu gisee, mais neewul li am. Li am moom mooy les gens dañ leen woo ci débat bu civilisé, ñëw leen ngeen wax ñu seen projet ak seen programme, lan ngeen ci namm def. Su nekkee am ngeen ko, su ngeen ko amul nag, foofu la problème di ñu am. Parce que nit ki bu amul lu mu joxe leneen, saaga rek lay def, saaga rek lay def. Parce que le fait de menacer des gens, parce que tout simplement dañuy joxe seen avis, dañuy wax ni réew mi ni muy doxee ànduma ci, nii dirigeant yi nga xamante ne ñoo jiite réew mi ni ñuy doxee man bokkuma ak ñoom gis-gis, ba ngay dem di menacer pour taal liggéeyukaayam. Loolu man je pense que ni warul sax am ci mim réew. Léegi nag lii du commencement bi, parce que amoon na fi, on avait vu des gens yoo xamante ne Ci gannaaw dem nañu attaqué ay TFM ci boppam, attaqué woon nañ ko fi. Attaqué woon nañ fi ay journal, toj nañ fi ay këru jàmbur, taal nañ fi ay këru jàmbur. Te loolu nag ñi fi nekk ñoom ñoo ci war a jël ay décision. Ñaaw na trop ñu nekk ci réew moo xamante ne tey jii boo àndul ak ñi nga xam ne ñoo nekk parti au pouvoir, boo waxee rek ñu ne la yow amatoo droit wax ci mim réew. Presse bi nga xamante ne moom la ñu considéré comme quatrième pouvoir bi nga xamante ne ñun, à part la justice, moom kese la ñu dese.
Waaw.
Ñun bëgg nañu ko foqati suñu loxo. Te loolu gis ngeen ko ci li nga xamante ne moom moo nekkoon les 300 et quelques médias yi nga xamante ne nangootuñu woon sax ñooñu ñu émettre. Heureusement ba, comme ni ma koy waxee, la justice encore ñëw na taxaw ne man sénégalais la àndal, man peuple bi la àndal, taxaw freiné leen fële ci affaire Aïssatou Diop Fall bi ba finalement gis nañ la ca tegu. Mais li ëpp solo mooy Pastef, ñun dañ ne leen bés bu ngeen amee programme wala bés bu ngeen mënee soutenir le débat, nous on vous évite, parce que ñun li ñu soxla mooy toog.
Mais jàppoon ni tamit ñoom, comme li ñu wax ne dañ leen di attaquer, après rek ñu riposter.
Non, attaque bi
Wala ñoom waruñu riposter parce que dañu yor ay kii.
Non, ñoom ñoo gis attaque bi, parce que moom boo moom li wax, boo amul argument, xaste, attaque personnelle ngay mën, ad personam ad hominem, loolu rek mooy doon sa liggéey. Li ñu bëggoon moom mooy ñun bu ñu ñëwee, boo toogee ci plateau, waa ji waxul xam-xam, mi ngi wax ci sa leader, mais waxal xam-xam, parce que nag sénégalais yi seetaan dofuñu, xàmmee nañu koy wax li nga xamante ne lu mën a dugg ci bopp la ak li nga xamante ne dafay wax waxi neen, parce que loolu la sénégalais yi dul nangu. Sénégalais yi ñoo dootul nangoo di ku leen di jaay ay mbir yu ñàkk fayda. Li ñu bëgg dégg mooy tey jii agriculture bi fi mu toll nii, malgré que def nañ ci, wax naa ko keroog, 120 milliards de nos francs CFA, léegi ñu ngi ciy dolliwaat 130 milliards. Est-ce que évaluer ngeen li nga xamante ne moom mooy bilan passé? Fan ngeen ci toll?
D'accord.
Exactement fi mu toll nii, santé bi nga xamante ne nit ñi mu ngi gàll góose, yéen fan ngeen ci toll ak lan ngeen ci nar a def loo xamante ne dafay améliorer li nga xamante ne mooy condition de vie des Sénégalais? Lii nga xamante ne mooy les mesures sociales yi nga xam ne war nañ koo jël, yan ngeen ci jël pour soulager ñi nga xamante ne mooy métit bi nga xamante ne population mu ngi koy dund?
D'accord.
Ñun foofu la ñu andi débat bi. Mais boo ñëwee tey jii, boo xoolee li Dame Mbodj wax keroog ci li nga xamante ne moom mooy Farba, da nga naan non, mais ñun ci ban réew la ñu nekk? Man je peux faire du Dame Mbodj, li Dame Mbodj def, je peux faire la même chose. Damay ëlbati, damay dindi turu Farba, def fa turu Ousmane Sonko, et puis c'est fini. Te boo ko defee, ñu ne da nga saaga seen leader. Soo ko defoon tey jii, ni mu réagir, dañ naan da nga saaga seen leader, parce que la nga wax, la mu wax ci Farba, na tëdd kaso parce que dafa sàcc alaloo réew mi. Te du benn justice bu wax ni dafa jël alalu réew mi. Du kenn.
Présomption
Présomption d'innocence anamu. Ñun mënoon nañ jël rek ñu ne ah, waa ji demoon na fële, demoon na Sweet Beauté te yoon àtteegu ko, kon képp koo xamante ne jiiñ nañ la ci nangam, mais waruloo nekk premier ministre réew mi. Mën nañu teg même argument yooyu, mën nañ ko teg ci leader. Ñu wax leen il faut savoir raison garder. Bu ngeen ñëwee ci plateau yi, dee leen wax loo xamante ne sénégalais yi mën nañ koo dégg. Wax leen développement, wax leen économie, wax leen justice, wax leen ay réformes yoo xamante ne bu ko sénégalais yi déggee, wax dëgg Yàlla, dinañ ne ah, ay la yowoon ñii ñu dégg suñu réew mi, am nañ ci ñoom yaakaar, ndax fépp fu ñu toog rek ñu ngi war xam. Waaye ku mel ni Ibrahima Gueye tey, kaddu yi nga xamante ne yëkkati ko teg ci GFM ak ki nga xamante ne mooy Basa, comment il s'appelle encore, Bouba Ndour. Bouba Ndour dafa baax rek. Mais bu doon maay Bouba Ndour, du ma ko baal de, parce que ces gens là il faut ñu yar leen.
Moom il est très gentil, Bouba.
Non,
Bouba c'est quelqu'un de très gentil, que loolu moom dañ koy wax, moom taalibe la. Waaw, moom suñ mbokk taalibe la, franchement dafa nekk saxaaba. Kon day def rek li nga xamante ni loolu la ko diine sant, maanaam bu nit taxawee baalu la, la nga jàppoon yëpp nga bàyyi ko. Te xam naa ni dinañ ci ñëw ci nu mu gën a leeree ci suñu émission bi topp ci kanam, weddi gis. Alors ci yeneen discussion yeeg ak ñoom ñi nga xamante ni jàpp nañ ni am na ñoo xamante ni dañ leen di attaquer et tout, dañuy rek joxe benn information et je crois que yàggul dara, ki nga xamante ni moom moo di jiitu CD.